La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Suñu mbokk internet yi, kon ñu leen ko waxee woon ba tey, ñu ngi fii ci Touba Darou Khoudoss, ñu ngi fii tamit ci waañ bi nga xam ne tey jii fi la ñuy amalee bés bu tedd bi. Waaye nag képp ku wax yoonu murid wax berne fii te comme nag dañuy ànd ñi nga xam ne tey jii ñooy waa cuisine, ñu si dalal suñu mbokku taalibe. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la laaj tur bi nan la?
Waaw, di rafetlu kàddu yi bu baax. Mu mel ne daaw ak ren am na changement, am na yokkute bu baax a baax. Daaw mi ngi mel ne dañoo defoon 18 mbana, muy 18 mbana. Ren def nañ ko 20 mbana. Yàlla dogal na yokkute am na foofu. Chaque année rek dañuy yokk ñaar wala ñu yokk ñett.
Mais ba ci waxtu yàq li nga xam ne moo di benn bernde yi ak nan ngeen koy taxawalee?
Waaw, diggante année yi nga xamante ni Yàlla dogal na mu jàll, gis nañ ko ak par rapport ak ren. Gis nga ren niñ def bâche bi, mu mel ne waañ wi gis ngeen ko, dañ ko def ay mbaal, def ci sécurité boo xamante dafa doy sëkk. Moo mbooleem moo xamante ni bokk ci organisateur boo xamante ni ma wàllum waañ wi, Yàlla dogal na du dugg ci biir waañ wi. Loolu lañ ko noonu lañ ko doxalee. Tey séddale bi, suñ ko séddalee pare, da ci am ndab yoo xamante ni mooy ndabi kilifa yi, kër maara yi mu ak kër dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom lañ dendal, ñoom la ñuy jox, ak mboolem taaliba boo xamante ni ñëw nga ci màggal gi, foo nekk ñu jox la, fekk la fa nga nekk, jox la ci teraanga yi, berne la ba nga sa xol sedd, ñu bàyyi la nga doog a dellu. Noonu daal lañ ko fas yéene doxalee.
Macha Allah, loolu am na solo lool. Waaye buñ gisee ne mbooloo mi xaw naa bari lool, te nee nga tamit da ngeen jël ay bool yóbbu ci kër kilifa yi, waaye tamit comme ni mën a yi baree lool tamit mbooloo mi bari, yaakaar naa séddale bi dina xaw a métti, rawatina nag ngeen sédd ay njaween. Loolu naka ngeen koy maanaam yeesalee ba nga xam ne day jaar yoon ba ñëpp yëg ci seen bopp?
Jërëjëf, séddale bi tamit dana xaw a doy waar lool, waaye kër gi def nañ ci ñoom ak yar goo xamante ni ak taalibe, membre bu ne boo ne ko yemal fii mu yem foofu. Loolu moo ñu taw fële di ñu dimbali ba lépp loo xam ne ñu ngi koy bëgg a liggéey mu jàppandi lool. Ñi nekk suñu ginnaaw ñëpp déggal ñu nag. Di sant sëñ Ibrahima Diop mi nga xam ne suñu kilifa la, te Yàlla dogal muy jàppale si liggéey bu baax, ak mbooleem koo xamante ni jëwriñ nga ci waañ wi. Di sant suñu président Serigne Mbacke Diop, moom it di jëwriñ bu baax. Mu mel ne liggéey bi dañu ko yombalal ba ñi nga xamante ni moo tax mu yomb comme nii, comme mooy ni la ko waxee rek, kenn ku ne fañ la teg déggal nga ñu, respecté nga ñu, te it lépp lu la sant da nga ko def, lu la bàyyi da nga ko, lu la aay da nga ko bàyyi. Loolu moo waral liggéey bi taw feexe lool, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, jëwriñ, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, leeral yi am na solo lool. Kon suñu mbokk internet yi, ba tey ñu ngi leen wax ne yéen a ngi ànd ak seen chaîne Mouhaibou TV. Ñuy sàkku itam ngeen di abonné, waaye itam di ngeen di partager vidéo yi nga xam ne tey jii yéen a ngi koy seetaan ngir jëmal liggéey bi kanam. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax, jëwriñ. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la laaj tur bi nan la ak nga nuyoo ak waa Mouhaibou TV yi nga xam ne tey jii ñoo la seet si woon.
Man Fadiama Sey laa tudd, di jëwriñu xale yi, jëwriñu waa forage, dayra maire yi, maay seen xalifa. Ñoo ngi ñaan ak suñu dayra bii, yal na si Yàlla gën a jëm kanam rek si waa kër Baye Sëñ Diaw Mansour. Ñoo ngi nuyu ñëpp, mboolem ko fi teew, muy góor muy jigéen. Mënu maa lim ñëpp, man mënu maa wax sax, man wax si boppam laa mu ne mënu maa wax ñëpp daal. Ñun daal maa ngi sant dayra bi, ndax wax dëgg Yàlla dayra bi xale yi jàmbaar lañ lool, ndax dañuy xàccandoo di dóorandoo. Loo leen wax lu si teg benn baat, loo leen wax lu ne daan ko def. Wax dëgg Yàlla, man de maay seen mag jiitu si dayra bi, waaye lu wóor na Yàlla ngisale sàll ngi lu ma leen xas wax lu si teg baat. Déggal nan ma, àndandoo nanu, def nan benn mag laa de, wax dëgg Yàlla, waaye lu ma leen def leen ko de daan ko def, ànd ko ak ñoom. Kon nag ñoo ngi ñaan si Yàlla sunu àndandoo bi yàlla na gën a jëm kanam. Dayra bi ñoo ngi dund ak jàmm, yàlla na dund ak jàmm ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko def si barke Baye Sëñ Jaw.
Amin amin. Suñu yaay, ñu ngi gis ne tamit liggéey bi am na solo lool, waaye tamit fu ay góor Yàlla taxaw du ñàkk soxna taxaw si. Kon ñu leen di laaj, yéen soxna yi, ana lan mooy seen liggéey ci daayira bi wala tamit ci màggal gi nga xam ne tey jii ñëw ngeen fi tey?
Ñun daal màggal gi ñëw tey, ñun jigéen ñi liñ fas yéene rek mooy leen ñu ngi si waañ wi daal. Ñu daal ñu ngi fas yéene doxal waañ wi, fas yéene nanoo xale yaa ngi togg, fas yéene buñ paree tibbal leen, dara du manqué, ndax waañ wi daal ñu ngi ko teg rek si yoon. Buñ ne goñ daal leneen, Yàlla ak Sëñ Tuubaa defal jàmm, Yàlla may leen wér ak wéral. Ñoo ngi ñaan xale yii Lu sàkku rek si kër Baay Sëñ Jaw gi, yal na leen ko Yàlla defal. Maa ngi ñaan xale yu jigéen, yal na Yàlla may jëkkër yu baax yu leen mën a teral te mën leen a yor. Xale yu góor yi, yal na leen Yàlla may jabar yu baax yu leen mën a teral te mën leen a yor, te am lu leen ko mën a yore. Ndax dayra bi ne bu sañoon na xale yi kenn du génn dayra bi, ndax xale yi wax dëgg Yàlla ñëpp a positif moom. Bu sañoon daal ñëpp si kër Baay Sëñ Jaw rek la ñuy dugg rek, ndax xale yi baax na lool, am na teggin. Waaw, loolu daal moom am nañ ko moom.
Macha Allah, yal na Yàlla nangu ñaan suñu yaay booy, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax ci kàddu yi rafet yi. Jërëjëf.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la